Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mamy Cobra ñëw na, deuxième solo baa ngi nii, xaw ma cinquième solo.
Borom Dakar Njaay. Waaw waaw. Waaw waaw. Mami Cobra. Mami Cobra borom Kees. Classe diine xarit bi ñëw. Dama day def lu baax sama rakk ji. Dama day def lu baax. Ci magam la ñëw.
Li may bëgg a def ak li ma yóbbante fi nga wayee amee sens. Da ngay sëñ Fallou ànd ak sëñ Fallou sans seen licence. Mami nag maa ngi soog a comprendre lu tax nga ñeme bis bi. Arrêté ma tuuti. Lu rëy sa lu rëy bëgg a xew. Lu rëy xew. Waaye ba may wax dara. Sa rakk ju baax ji dafa ñëw jox la. Ne la day jàppale ci bis bi. Bi nga ñëwee nga ne moo lay teral chèque. Teel Lama Ndiaye mu baax mu gore moo la ko jox. Ahmed bii ànd ak sëñ Fallou wóor.
Waaw waaw.
Li may fi may bëgg a ñëw moo fi ñëwee Sénégal wàcc.
Dama ni.
Dama ni ko ànd ak sëñ Fallou doo ragal.
Diop.
Sëñ Fallou la gis xolam doo ragal. Sëñ Fallou ñëw na ci bis bi. Mami fi may bëgg a ñëw. Ki ma yónni ay bu ma permettre woon ma tudd
Li ngay wax wax ko ñëpp dégg ko.
Dama ki ma yónni ci yow.
Waaw. Waaw.
Bu dul woon li ma wax ci biir kaa bi ni ma bul tudd sama tur. Bu dul woon ak li ma ni bul tudd sama tur. Dara waaye maa yow jox na ma samay. Ki ma yónni maa ngi soog a xam maa ngi li tax nga ñeme bis bi.
Waaw waaw.
Bu ne nee 1 million 2 millions doo ragal. Ki may bëgg a yónni joxu la 1 million. Ki may bëgg a yónni joxu la 2 millions. Ki may yónni joxu la 3 millions. Ki may yónni joxu la 4 millions. Ki may yónni joxu la 5 millions. Ki may yónni romb na 6 millions. Ki may yónni jox na la 7 millions. Ki may yónni jox na la 8 millions. Ki may yónni jox na la 9 millions. Ki may yónni chèque 10 millions. Waaye c'est pas lu ragal. Lu leer la wax. Dama ni boo ko liiree.
10 millions ci Sëñ Fallu. Barki dem ba nuyu juróom Moussa Chérif Dramé moo yëkkati millions yi jox Sëñ Mountakha bu màggal.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.